Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñu suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee, en route vers le 27 février, Fallou Ndiaye, Ndiaye Production, kon arène nationale, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ak Jokkel, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Laurent ak ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer ak Caatu Yaraax. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay. Bu ñu nee Géejawaay nag, gannaaw ba ñu seetee ki nga xamante ne moom mooy adversaire am muy Laurent ca jàmm gën, tey nag ñu ñëw fii si Géejawaay fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu, xalif Géejawaay bi nekk école de lutte Mor Fadam. Ñu ngi nii ci koñam, gis nañ booy fii, gis nañ bu daa mel ni moo nekk ne Jaw Fara. En route vers le 27 février, danga may topp ñu dem xoole ki nga xamante ni moom mooy adversaire Laurent bi. Acca bu acca Jaw Fara, topp ma. Fii la wala fii la? Jaw daa mel ni fii gis naa fi ay asiko, mais gisaguma mbër mi. We mi ngi mel ni Jaw, mi ngi mel ni jour combat bi la te dañoo ñëw rek. Bëgg bëgg. Jaw Jaw, lii mooy nuyoo bi. Bou Siteu mi ngi ne toog, dañ doon nuyoo ak mbokk internet yi, ñu dem jëli Bou Siteu. Jaw, daa mel ni gars yi nuyoo bi laa woon. Salaamaaleykum Jaw, gannaaw bañ nuyoo ak asiko yeeg boy Bou Siteu yi, maa ngi leen di ziar. Mais kii bu la wala kan la? Bu kii yow la? Bu bëggee naa la.
Mais Fatma Dia, namu naa la. Fatma Dia, sama koñ nga ñëw de.
Ah, sa koñ laa ñëw.
Ñu demee nii gaa nag maa bett de.
En route vers le 27 février.
Barke Serigne Touba, non.
Est-ce que yaakaaroon ni combat bi tey la? Man j'ai pas compris quoi.
Waaw, gis nga koñ bi maanaam parce que chaque jour gars yi waa S24 Aziko bi, chaque jour gars yi ñu ngi yëngal di waaj combat bi. Maa ngi gis sax am ay boy teel a teg barrière, xam nga yow tiit.
Ah, moo teg tey.
Nee na fo.
Da ngaa mën a gaaruwaale.
Non, xam na booy xam dañoo waane. Yow mooy loolu, yow defoo dara ci làmb di teg ay barrière, di teel a teg barrière. Yow gis nga sama koñ, man damay man Baye Fall laa, man amul foogo.
Mais pare yéen ñaar da ngeen a xaw a nuroo watu quoi.
Non, kooku bokku ma moom wat, kooku boppam bu dijj boobu ma ko jàppee naa ko door, xaw ma daa léetu ay renversé nga léetu, xaw ma ma la jàppee naa la kooku Fatma Dia cangal la.
Ba tey ñu ngi nii ci koñu Bou Siteu, gis nañ ko fekkee mi ngi mel ni sax jour combat bi tey la. Laurent teg na ay barrière tey, Bou Siteu ñu gis ko ak affiche am ak ay booyam. Ba ñu dem ci booy yi ndax ñee waa mafia nan la woon sax? Yow mafia kii bi, waa tri bu ndaw bi, ñi ñooy mafia ñan?
Waaw, bi mooy mafia H24 bi.
H24 bi.
H24 Aziko bi. Barke Serigne Touba Mbacke, waa AIC bi, xam nga rek moo loolu bu ne booy am jom ku si mel ne ñoom Marcel, xam nga ñoom Thié Ama booy yi, xam nga ñoom Thiam booy nga xam te ne mooy su ma tuddee ñooñu tudd naa ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Bada.
Xool sëñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay, jégalu si teewaay bi nii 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 mooy loolu quoi, nice.
Seen combat ak Laurent, combat bu bari coow, en route vers le 27 février, nan ngeen koy waajee?
Non, loolu du combat. Amaana daa am lu ndaw lu dox suñu diggante, doomu aadama yi bëgg ko, mais loolu du combat. Ki bëre neuf combat ak koo xamante ni benn combat la bëre, loolu du combat. Mais maanaam moom combat bi daa nekk si média yi di talaxu, di rajaxu, di wax, di toog di wax lu ko saf, mais xam nañ lim jël du combat. Nice, combat bi nii du combat Bou Siteu. Baye Fall yi topp si ginnaaw Bou Siteu ñoo moom combat bi. Bu yeboo lépp luñ mën a jël seen matuwaay nañ ko jël.
Départ bi ba biir stade, ñun ak ñoom dara du yomb, barki yonent bi, man du ma waxantu.
Waa jàmm gën la de.
Déggoo ma de, waaye yow déggoo ma de, ñoom dañuy xaar lu bëri doole. Affaire bi Géejawaay la, ñoom dañuy xaar de, te ñoom kuñ si jàpp ku nekk nga xam ne ñoom dañuy xaar. Billaahi.
Ziar naa la.
Waaw, maa lay fay.
Na ngeen waajee le 27 février?
Ñoo ngi koy waaj bu baax, ñoo ngi koy waaj bu baax a baax. Kee moom xam nga rek moom làmb ji daal leen dong leen am ci làmb ji muy wax. Wax kese la am ci làmb ji. Bu nekkee pare rek, ñoo ko gën a pare fop, ñoo ko dàq bëre, ñoo ko ëpp mbooloo, ñoo ko gën a ñeme. Ba barke Seydina Mohamed. Siteu rek moom musul am coow, moom kii moo tax mu am coow.
Ah, Laurent nag dafa am coow nag.
Laurent amul, deful dara, kii moo ko ëpp coow. Barke Seydina Mohamed, moom xaalis moo ko boole kii xaalis. Mais bu nekkee ñeme rek, ñeme ñeme ñeme, sañ-sañ, kii moo gën a ñeme, moo gën a am sañ-sañ. Xaalis tamit kii moo ko ëpp. Jàppale xoolal moo loolu. Laurent du dërëm. Laurent du ñaar dërëm. Laurent wax la man wax la am ci làmb ji wax. Ay bugg papa yow la nga am ci làmb ji pare na si. Day xaar.
Ziar naa la.
Delloo ziar sax.
Yaay cool ah.
Waaw, cool.
Borom teraanga ji ah.
Ñu ngi nii de, yaa ko moom, yaa ko moom.
Borom teraanga ji.
Ñun lii lan xam, ñun duñ teg ay matt di teg ataaya.
Ah, ku moom loolu tamit.
Ah, xoolal rek.
Ay ginaar la ñu tegal.
Ñun duñ gaar waale, ñun ay Baay Faal lañ.
Mais maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar fan ma Ah, di ko ñaanal gudd fan.
Nan ngeen di waajee combat bi?
Man moom li may wax du bari. Nan ko ñaanal gudd fan, Yàlla bu ko dara jot. Naam jàmm rek. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Combat bi am na loo leen ci kii de.
Waaw, non, du cadre teg sax, ndax combat mënatuñoo yéem. Ndax champion bi bëri na fi làmb ju ne. Kon làmb ji nii lu ndaw la. Ñun bu ñu xoolee ci xale yu ndaw yi rek suñu yaram day daw.
Ñoom ñooy waa mafia ban? H24 ah.
Mafia H24 bi la. H24 Asiko. Mais Laurent gudd fan lañ koy ñaanal ak fekk ak tal ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku gën a liggéey, ku ëpp doole, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku gën a capable, ku ëpp sañ-sañ, yàlla na ko Yàlla may ndam. Te su jour ba di nga ñëwaat ne ma Fall li nga waxoon foo ko teg.
Aca Fallou.
Amal jàmm rek.
Bëggee naa la.
Bëggee rek gaynde gi.
Ngeen di waajee seen combat?
Waaw, état moom dañuy waaj loo xam ne moom, waaw, mosuñu waa waaj si combat bi quoi, parce que Laurent daa bari wax. Waaw, ñun ay doomu Guédiawaye lañ, mosuñoo ragal. Waaw, dañu koy wax lu ñu koy wax moom bariwul. Si nga fekk ñun Guédiawaye lañ dëkk, am loo xam ne ñu waruñu ko ragal. Laurent daa bari wax te musul am combat, mu ngi door am combat parce que Serigne Bamba, te bu ñu ko jàppee door mu daanu lay doon, billaahi.
Aca sama waa mafia ñëw leen nii, waa mafia H24 bi ñëw leen nii. Waa xoolal, damaa dem jàmm gën. Waxtaan ak waa mafia Laurent bi. Ñoo am lu ñuy wax Bou Siteu. Léegi nag question réponse la, yéen yéenay tontu. Acca maa ngi leen Nan ngeen waajee seen combat?
Maa lay fay. Ñun ñoo ngi koy waajal fépp. Sangoor am lu ñu waxal moom mbëru TikTok la. Maa ngi dégg keroog waa jaam ngoon du wax ñu naan ay buudaa jabet. Laurent, barke Seydina Muhammad, man rek maa ko mun. Man rek maa ko mun. Na yaruñu bëgg ko bu yorulee soxla ñu ab bu ñu yëngal waay sax.
Bugg papa la wax de, yéen loolu ngeen
A bëgg Géejawaay.
Ngeen naan.
A bëgg Géejawaay.
Mais lan ngeen wax Bou Siteu? Nam rek.
Jàmbaar bu mag la.
Ndax ñun ay baane neen du nu mbër.
Sax am na loo leen doon waay.
Bou Siteu baa ngi.
Sax am na loo leen doon waay.
Kan si kaw.
Si kaw. Si kaw. Si kaw. Si kaw. Si kaw.
Dinga daw ba daano. Elora yamal mënuloo ma jooyloo ay ba ma toppee dinga daw ba daano.
Dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu, muy école de lutte Mor Fadam. Ñu fas yéene xool lan lay entraîné foofu, jël coach am, jël ñëpp aja. Ànd nañu ak Bou Siteu ba ci buntu école bi, mais gis nga convoi bi jaw moo ñu topp. Xoolal ma AG, ñi ngi mel ni bu, ñi ngi mel ni bu combat bi tey la. Jaw fara, jaw fara, lii musuma koo gis. Wala lii lan la? En route vers le 27 février cee Fallou Ndiaye, li nga tëgg xamoo ko. Xoolal ma bu, xoolal ma lii. Mais man waa Guédiawaye bëgg naa leen, ah faa naa leen. Ajo waay, ay waay, mais xoolal ma lii jaw, xoolal ma lii. Mais combat bi xanaa tey la combat bi, mais.
Du bande amul xaalis, du bande amul xaalis. Dërëm ak Sëñ Tuubaa ay fas.
Mais bu lii combat bi moo nekk tey wala?
Non, dama ma la maanaam dañuy waaj. C'est que journée bi dafa nekk journée boo xam ne bi dañ koy jox àqam ba mu mat. Waaw, man dama jàpp ne roi des arènes laay bëre. Barke Serigne Touba.
Lii neex na de.
Waaw, li dafa neex ma rek. Waaw, maanaam lamb lii dafa baaxoo, lamb dafa baaxoo lu mel nii. Parce que amateur yi lañ soxla si lamb. Waaw, ak ñiy suivre lamb, yaa ma gën a xam.
Te da ngay fo rek commencé.
Waaw, damay fo rek, lii du dara. Ak maa bett sax moo tax mu demee nii.
Waay waay.
Barke Serigne Touba, mais bëgg naa nga jëlal sama maman yi baax.
Yaay la ci Bou Siteu. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bou Siteu. Ah ndeysaan, mu ne kaay jëlal ma sama yaay yi.
Waaw.
Ndax ñu baax lañ.
Waaw, dëgg la.
Nan nga gisee combat am ak Laurent, muy bëre bëre mbër bu am coow?
Waaw, combat bi de ñu ñaan yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad. Xam nga damaa mënu wax noonu nag, dégg nga, yal na ko Yàlla may ndam rek, dégg nga.
Mais dëkkinam na ak yéen nan lay dëkkee?
Ah, dëkkin bu rafet la. Kii sama doom la, ndax sax xam na samay doom yëpp. Yàlla nga am ndam ci barke Seydina Muhammad.
Aja maman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Maa ngi ñaanal sama doom ji di Siteu, Yàlla may ko ndam, ndam lu sedd guy. Waaw, ndax xale bu baax, xale bu yaru, xale bu xam ay magam, xam ay yaayam, xam ay tantaam. Fii la ñu romb chaque jour, fii la ñuy romb di ñu jox ñu cër bu mat sëkk. Maa ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Fallou, yal na am ndam, yal na am ndam.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Maman, maa ngi lay nuyu.
Kii suma doom la, bu ma koy xam boobu xale bu tuuti la. Kii Yàlla ko Yàlla may ndam bu leen nañ, parce que xol bi dafa baax te dafa baax, yaru, xam mag, xam xale, dégg nga, respecté ñëpp. Kon nag maa ngi ñaan ci barke Sëñ Babacar Sy, Yàlla ko Yàlla may ndam ci kattan Yàlla.
Ba tey ah, Bou Siteu moo xewle. Waaw waaw, man bëgg naa li jaw en route vers le 27 février. Cey Bou Siteu. En route vers le 27 février. Jaw jaw, en route vers le 27 février. Ndeysaan. Aja bu ñii daa mel ni say mama lañ.
Waaw, fii mooy kon jaxaay, ñëpp samay yaay bu baax lañ. Heure mu amee combat dañu may ñaanal bu baax a baax. Bëgg naa nag nga jël leen ñu sànni sa ay kàddu bu baax.
Mama, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Yal na ko Yàlla may ndam. Bu Siteu mi, yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Nee leen Bou Siteu, Bou Siteu, nee leen Bou Siteu ci suuf. Ah, nee leen bu wàcc leen Bou Siteu, nee leen Bou Siteu wàcc leen, ah wàcc leen Bou Siteu, nee leen bu ay science Bou Siteu, nee leen Bou Siteu ay science, kii la ay science Bou Siteu, nee leen Bou Siteu. Xoolal suñu doom la, macha Allah. Géejawaay ngi nii, meeru Géejawaay dañuy ànd, xale yi Géejawaay ànd. Bou Siteu nag suñu doom la, noo ngi koy ñaanal ndam lu sedd guyu.
Yal na ko jik, yal na am ndam mu jik ko mu mel ni ndoxum galaas. E Kewel Info, wàqum kewel xajut ci pantere, nan ñu lalal basang. Wàqum kewel xajut ci pantere, nan ñu lalal basang. Wàqum xajut ci pantere, nan ñu lalal basang.
Man bëgg naa
ay yoon. Man maay Xadi Géwél Diouf, géwélu VIP.
Man bëgg naa la.
Maa la raw yow doom. Yow noo tudd?
Fatima.
E Fatima, dama lay nuyu ndax sama tooroodo bi Fatima si. Xanaa fii tooñ na.
Yow kay la jax dama lay seetaan.
Ah, dëgg neexul, sama place nga ne.
Aca Jaw, gannaaw bañ demee koñam ñëw ci li nga xamante ni jël ambiance ak témoignage yi nga xamante ni def nañ ko ci Bou Siteu, dañuy dugg école am muy école de lutte Mor Fadam, ñu ko àggalee foofu ndax nee naa leen rek Bou Siteu dafa mel ni jour combat bi moo nekk nii en route vers le 27 février. Nuñ naa ala ah Fallou Ndiaye, nee naa la yow li nga tëgg xamoo ko. Laurent Bou Siteu mu nekk combat boo xamante ne àdduna moo koy xaar. Jaw, danga may topp nag ñu xool ci écurie bi lan lañ mën a découvrir ci Bou Siteu, état de forme am ak li nga xamante ni moom mooy physique am, lépp daal bëgg nañ koo xam à travers Kewel Info. Aca Jaw, daa mel ni gars yi bàyyeeguñu ba tey de. Ndeysaan, ñu dugg ci école bi.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yu ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo ade ya sigi lola ye.
Alamanyina sigi jorango ya lamin yo.
Aca Jaw, ñu ngi école de lutte Mor Fadam. Kii nag mooy coach boy yi, moo leen di entraîner, moo leen di defal lépp. Père Mao, ku ko déggul yéen, pour yéen ñi ko xamul ah di dégg turam. Père Mao, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Baye ju julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu ñaari waajur. Ñu ngi sant waa école bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaanal suñu ñëpp wérgu yaram ak mucc ak muccule ak fekkee tal ak mujj bu rafet, waaw.
Te nekk sa poulain di bëree xale bu am coow muy Laurent, ñu gis état de physique am, yow nan nga koy entraîner ak tamit instant bi dernier réglage yi fu mu toll?
Waaw, bu Siteu de moom, wax dëgg Yàlla, xale bu neex a digal la, parce que chaque soir ñoo ngi fii di liggéey ak moom. Lépp luñ ko liggéeyloo nag, mu ngi koy def ci anam yi ñu neex. Di ko ñaanal rek ndam bu seddu guy ci adversaire am, di ñaanal adversaire am jàmm yi tamit.
Doy na la.
Waaw, li mu indi, li ma koy defloo moom doy na ma, parce que li ma koy defloo moom, bu ci saxee, incha Allah rabi, Yàlla dina ko may ndam.
Adversaire am?
Non, adversaire am, man du may gis suma adversaire de. Man li may liggéey sama école rek laa xam. Keneen la muy liggéey moom, moom la concerné.
Ñoo xaar combat bu gaaw wala combat bu yéex, lan nga koy entraîné?
Lu ci nekk rek mën naa am, parce que combat moom da ngay xaar mu gaaw, yenn saa yi mën naa ñëw yéex. Jërëjëf.
Aca Jaw Fara, gannaaw nag ba ñu jëlee ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu këram, ànd ak moom ba ci école de lutte bi, ñu gis ne tamit def na ay physique am, takk na gant moom ak doomu nday Safara ak ñeneen ñi ci fekk ñëpp, mais di ko bégee ah moom président Pathé ak képp koo xamante ne yaa ngi école de lutte Mor Fadam. Diaw, en route vers le 27 février, Fallou Ndiaye, Ndiaye production, ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu ak Laurent, Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Jokkel bu Fatick, Bulldozer ak Thiatou Yaraax, Tony Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson Junior. Loolu yëpp Fallou Ndiaye la. Mais Diaw, dañuy waxtaan ak Bou Siteu. Seet nañ adversaire am muy Laurent, wax na ko nag wa neex, ndax am na ay yu bari wax na ko que ni lënd la ak yooyu noonu. Kooku moom moo nekkoon fil de fer. Tey ci lënd bi lañ ñëw ah, Laurent moo ko wax. Dañ lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, di sant tey waa école bi, su mel ni suñu président Paate, xam nga, ak ñoom père Mao, père Djili, xam nga, ak yeneen paa yi nga xam ne ñëwuñu, père Dame, Papay Sakho Yor, xam nga, di nuyu paa yëpp, père ñoom Ngaylum ñëpp kay maa ngi nuyu bu baax, ak Amady coach ñoom laay, xam nga. Waaw, di bëgg tamit Safara suma doomu yaay, ñoom ngalaa mbër yi nekk fii, xam nga. Waaw, ndaanaa ni waaw, yow boo xoolee ñi may dalanteer la nga xam ne du ma grand. Waaw, di bëggee gaa yëpp nag, di bëggee sama waa koñ, waa Jaxaay, xam nga, di bëggee waa Massa Ndiaram bu baax a baax a baax, di bëggee tamit waa Seras ak sama waa koñ, xam nga, waa AIC bi tamit, zëngal bi, waa AS 24 Asiko bi, xam nga, ñoom Mor, gaa yëpp Baye Fall waaw.
Waa mafia H24 ah, sama waa groupe bi, ndax waa tur xaw ma nu ko bu Laurent bi moom mooy lan sax ah Diaw?
Tri bi.
Waa tur bu ndaw bi fa laa faroon, mais ñëwaat naa ci H24 ah. Sa combat ak Laurent li ci des bareetul, le 27 février. Ñëpp di ko xaar. Ñu gis ni tey ba ma ñëwee man dama choqué wu, ndax gis naa asiko yi, gis xale yi, gis mag ñi, sa encadrement ñëpp jug, te lii commencé gu ñu ah, dañ doon fo rek.
Waaw, lii dañ doon foo nii rek, maa bett sax. Parce que boo xool ni nga ñëwee sama koñ nag, nga maa bett. Booy chaque jour noonu la ñuy tegee asiko yi di waajal di répété. Waaw, di bëggee gaa yëpp nag, sama waa ko ñoom Marcel, booy yi nga xam ne ñoo yor sëngal bi, ñoom Diop, xam nga, ñoom booy ñoom Moccaam, booy yëpp moom li da ngay juum, xam nga rek. Waaw, noonu la ñuy waajee chaque jour ba bisu combat bi.
Laurent moo ko laaj wala le 27 bi moo yaatu ci yow, wala mosoo am adversaire bu mel ni Laurent? Parce que gis naa nag bu nag xam nga dañuy waxtaan, mais dafa mel ni Laurent daal sa adversaire yëpp moom mu nekk adversaire bu kii bi quoi, bu mag bi quoi.
Non, Laurent nekkul bu mag.
Te parce que yow boo xoolee ni may waajee combat bi, da nga xam ne combat bi tollu ma fenn. Man yàgg naa fee waaj ay combat yu gën a rëy li, c'est parce que boo xoolee sama diggante maa ngi nëb. Sama diggante maa ngi nëb rek moo gën a tàng préparation ko combat bi ma am. Te parce que adversaire bi ma am, comme li ma la wax rek. Waaw, moo loolu deful dara si làmb, amaana coow moo ñu boole rek. Waaw, mais nekkul maag booy boobu, booy boobu dafa ndaw.
Lan nga ne?
Fan ma jox chaque jour ma wax la ko, nee naa la ñi ma bëreel ñëpp, Laurent moo gën a tuuti si ñi ma bëreel. Amaana wax boobu noonu dama la koy wax nii nga koy dégg nii rek, mais buñ tëjee barrière ba arbitre ne pipe, xam nga maa ni seetaan dem mu ne arbitre bu ne pipe day yàqamte sax pour tëbale arbitre bi, arbitre bi gaaw pousse foofu.
Nee na ñun ñëpp lay tëbali kay.
Waaw, moo loolu. Xam nga kuy wax loolu noonu, kon xam nga ni man loolu man maa ko gën a yàqamte. Waaw, na da xama rek, na def ndànk rek. Yàgg yàgg arbitre bi la dina sax dina siffler pour suñu diggante maa moom.
Kon mu ne yow nee na.
Waaw, loolu jarul yàqamte ah.
Prix bi la fi bàyyi nag kon.
Ban?
Laurent nee na prix bi moo la fi bàyyi.
Waaw, nee na prix moom wax na dëgg. Prix moom fi bàyyi pour ma yee lii nelaw ci man. Wax na dëgg de. Prix moom ma fi bàyyi ndax lii nelaw ci man yeewu jour boobu noonu. Waaw, te combat bëgguma sax muy maa ngi koy dégg sax mu naan ay sama deuxième combat may bëre avant grand combat. Combat bi du avant grand combat. Nañ bëre quatrième combat mu gaaw.
Mais moom nee
boo bëgguma sax bëre moom ay combat yoo xam ay muy xaw a timis wala muy xaw a niis, affaire yooyu noonu. Dama ko bëgg a daan teel ak ñëw ngoon gi sangu ñëwaat stade tous.
Looy wax ni?
Barke Serigne Touba Mbacke, buñ teelee bëre si naaj bu tàng bi. Barke Alxuraan ko dama koy daan ñibbeeg sama mbooloo dem sangu fët fët ñëwaat arène nationale. Ma def loo xam te ne mbër musu ko def.
Nga bëreeg booy bu am coow parce que yaa ngi ñu ngi dégg nga naan ay mbër TikTok la. Moom en personne mu ne yow wax dëgg Yàlla moom moo la may, mën nañoo wax ni sax moo la xaw a may tur affaire yooyu. Ndax nee na combat bi ay koñam tey bu la soxla woon tey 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 da lay am.
Waaw.
Waaw, dem ba naan sa jabar xam nga da koy.
Waaw, loolu noonu bu waxee loolu, bu waxee loolu nga xam ne kon kooku day roy loolu. Loolu xam nga loolu Siteu moo ko fi wax. Bu ma soxloon Pa Abdou Fall tey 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 mu nga kon xam nga kooku day roy na bàyyi di fanwaate. Loolu baayam Siteu moo ko fi wax. Kon na bàyyi di toppandoo, day indi slogan boppam.
Mais nee na yaa ko fan.
Moo ma fan, moom mooy moo fan di topp tur waxu jàmbur. Ni da ngay indi sa slogan bopp. Barke Alxuraan ka man góob ma di toppandoo wala ngay xam nga di jël ay communication jàmbur. Ni da ngay indi sa yëfu bopp. Daan naa fi Malick Ndiaye konko mu leer àdduna. Mu dem këram nga dégg ko micro mu naa dama kaa ñoppati. Di toppandoo.
Bii de nee na moom dalay mat dalay gàcc.
Waaw, mais yow sama diggante ma Malick Ndiaye gis nga ma konko wala gisoo ko?
Konko ko kay.
Mu yow rang ak plateau gis nga mu ñoppate ko wala gisoo ko?
Ñoppati ci suuf.
Non.
Da koo ñoppati. Xam nga Laurent dafa yor yu sew mais nee na yow dalay gàcc mat.
Moom daf may roy, moom daf may toppandoo, lu ma def mu génnee ko, na indi yëfu boppam. Maa ngi seetaan sax si costume bi nekk foofu, paa boobu noonu naan ay maa ko mag. Paa boobu noonu fu muy def naan ay
Laurent moo ko Laurent amagul 18 ans.
Barke Serigne Touba, Laurent moo ma mag. Billaay wallaay taala.
Laurent moo la mag.
Moo ma mag fuuf.
Yow Liss Ndiago xale la ba pare nga bëgg a wax ni Laurent.
Liss Ndiago moo ma mag, Laurent moo ma mag. Ma xamal loolu noonu tey. Barke Alxuraanu
Dégg ki naan Laurent moo mag Liss.
Booy moom mag la, cos la, màggul. Ginaaru kokkoli la. Billaay Laurent ginaaru Waaye màggul dara, ay yaay màgg naa la naan ay doom.
kokkoli la. Màgg na de, màgg na de.
Boo gisee lexi lexi rek a ngand, baat bi sew mel ni kokkori.
Nee na yow maam Nee na yow maam nga kii.
Ginaari baat yu gën a rek. naat Naat lay ndural, baatu naat la yor.
Mais nee na yow maam
Te man sa combat maaraay 16 naat naa ko jënd. Kon xam nga ne tey moom la sama waay booy bi nekkul booy Booy bu ma ko koree ak baatam bu billaay wala moo ko koree moo ko épirkele day nelaw.
maam nga maam. Mais nee na yow da nga kii.
Te booy bi dina daj lu metti laa la fan ma
Xam nga lex yi nee na da nga dafa naturelul. Waaw. Da ngay naan ay kii ay maam. Nee naanoo ay doom, ay maam ngay naan.
Waaw, moom ay yaay màgg naa la naan. Liss Ndiago moom la naan. Liss Ndiago sax moo ko si xaafal, dégg naa bitel lañ jënd. Liss Ndiago ne ko da ngaa am combat te bi ngay bëreel ku tàng la. Xaama xaafal la si bitel bi, ay doom lañ naan. Booy pare wuñ, barke Serigne Touba Mbacke.
Moom nee na yow lënd nga quoi, lënd lënd.
Waaw, lu ne wax na ma ko, ay lënd nga. Waaw, te lënd moo loolu yooyu amul. Kooku sama digal maa moom yooyu yëpp amul si biir géew gi, barke Serigne Bamba.
Parce que yow Bu nag wax dëgg Yàlla dañuy waxtaan. Xam nga Laurent nag dafa xew. Xam nga ay buggu papa, ay yeneen ak yeneen. Mais tey yow nga ni combat bi combat milieu la.
Moom moo woote milieu.
Nee na yow milieu bi nga woote.
Non, moom moo woote milieu sama diggante maa moom.
Mais nee na yow doo nitu milieu.
Mais du ma
Ba pare nee na yow nga bëgg affaire parce que nee na yow foo gis da nga koy jéggalu. Ba pare bu kii taqee nga ñu cencu ñun.
Waaw, maanaam moom déglu ma la comme day wax rek chaque jour day wax wax boo xam ne pour bëgg ma détaniser. Te parce que moom pour bëgg ma détaniser, xam nga pour ma siisu quoi, xam nga.
Pour bëgg la détendre.
Yaa ma gën a xam nga.
Pour bëgg la lan?
Maanaam booy boobu, comme nu ma la ko mën a waxee, booy boobu na yaroo.
Dalaa bëgg a def lan?
Te parce que moom nitu seytaane day jaxase. Te man bëgguma nit kuy jaxase. Kooku maa moom contrat moo ñu boole. Xam nga kooku booy boobu contrat moo ñu boole te lii day jeex. Te parce que maam Malick Ndiaye gis nga li fi jaaroon te anamu tey jeex na. Kon moom na xam ne sama diggante maam après day jeex, fu ma romb nii la may def. Mais bu mu si dugal loo xam te nii di jéem a jaxase. Boobu mënu ma ruube, mënu ma jaxase. Man damaa bokk jàmm gan, loolu lay siisu.
Nan nga bokkee jàmm gën?
Te su ma jógee waa jàmm gan chaque jour dañuy jóg.
Yow nan nga bokkee?
Mais combat bi nekkuma fi may toog di tudd comme ni muy def, di jaay seytaane, di tudd ay waa Géejawaay, di tudd ay turu nit. Na gëm boppam, nga gëm sa bopp. Combat ba mu taxee ba léegi mosoo dégg ma taxaw émission tudd ku dëkk jàmm gën. Te parce que man dama bëgg lu rafet. Te parce que damay xam ne combat bi day jeex. Mais du ma si wax loo xam te ne ëllëg day jaxase. Ñu naan diw moo fi waxoon lii. Xam nga kon moom na yaru, na xam nu muy communiquer. Maa ngi koy dégg sax muy wax ay waxu écurie di jéem a jaxase. Laurent moo mujjee dugg ci làmb, moom na yaru. Xam nga na bàyyi, dama ko sax du ma ko tontu. Mais tey laa koy mujjee tontu si émission, jeex na. Le reste le 27 la, rendez-vous bi foofu lay xewee. Booy boobu du ma moromam, na yaru.
Mais tax nga dooma nga jël avance am naan du ma moromam.
Mais du ma moromam ci boobu làmb lañ sekk.
Parce que moom nee Waaw, nee na yow 10 combats yi nga def.
boobu su ma neexoon du ma ko jël.
Ne bu doon moom la moom, wax dëgg yàlla moom coach sam sax wax na ko, nee na yow c'est que amoo staff quoi, ndax yow. Te dalaa cenc quoi ci ndox ma, ci ndox.
Waaw. Nee na damaa sol ndox.
Da ngaa sol ndox wa.
Waaw, nee na damaa sol ndox. Waaw, loolu noonu yëpp après la combat bi lay leer.
Waaw, kon gëm ngeen dalaa sol ndox, dalaa cenc.
Non, loolu la wax, xam nga moom day ko day lu mu wax dama ko koy nangul. Lépp lu mu wax ci man rek garaaw naa ko nangu rek ba bisu làmb.
Mais est-ce que tey li mu wax noonu, yow tey nga def 10 combats, bi nekk sa 11e combat, moom mu def benn combat. Est-ce que tey yow loolu noonu du risque si yow tamit, ndax ñu bari tamit risque bi ci yow la nekk? Parce que tey Laurent amul benn ki bu tey bu bëri Bou Siteu daan ko coom day gën a yokk. Mais tey Bou Siteu exemple quoi, tey bu ne beneen côté bi la. Tey tamit loolu est-ce que dina baax si sa lamb?
Non, xam nga rek maanaam comme lu ma la wax rek, lii lamb la rek, dañuy bëre. Xam nga ma booy ma jàpp ko, booy du ma moroomam Farma Dia. Farma Dia ba tey man bëreegu ma, barke Serigne Touba Mba. Maanaam booy man mënu ma wax sax si koo xam te ne bëreewul, benn combat la bëre te booy bi mu daan joueur la. Keroog seetaan naa sorte mu ne moom doon na football nawetaan, kon moom daanul mbër. Benn nit la daan, man mënu ma communiquer si moom.
Plateau def na benn sorte, nee na nga bàyyi jàmbur ndax nee na yow matoo mbër.
Non, Plateau moom sama fils la, xam nga rek booy moo loolu. Sama combat maam Malick Ndiaye, xam nga doon nañ déggante bu may ñaanal ndam. Xam nga rek waaw moom suma waal, mais su ma gisee yenn booy gën def sorti di dal si Bou Siteu, amaana ndeysaan Bou Siteu maa ñoom ñoo far garaawul, ku mu neex nga génn wax si man lu la neex, mais ay buñ dajee képp kuy wax si Bou Siteu xamal li ngay wax, mais ay buñ bëkkantee ñu dajee, buñ dajee amul ay gaan bëggee de. Booy bu ci wax ci man loo xamante ne bañ daje ma ak yow di nga daj lu métti. Waaw, man yam na yoo xam du ma si tontu sax.
Nee na moo lay diriger de.
Waaw, maa koy diriger par force. Non, dana moom góor du ko diriger. Te bisu combat billaay walaay Farma Dia dama koy diriger. Kuy ku diriger Malick Ndiaye, diriger Gambien bu Rëbës, diriger nëpp, diriger Boy Diop, diriger Boy Texas, ah diriger jaddi jaddi ay bundaw ay arro ay.
Ardo ban?
Ardo bu golf gaynde boo yow dama leen a diriger.
Yow da ngaa bëri Ardo.
Ah, safaraa ngi nii, combat moo ma yóbbu, daan naa ko mbapat ba ma koy daan booba safaraa ma yóbbu, man damaa toj mbapat. Xam nga bëreeg ay ndaanaan.
Ardo mu bëri ma war a bëri ma ñi kay.
Waaw, Ardo ndaanaan la samb yow, maa ngi moom bëre nañ mbapat, bëre nañ arène. Xam nga ñoom ñëpp dama leen a diriger.
Daanoo ko arène xanaa.
Non, arène moo loolu, maa ko bëggoon éliminer far faxastalu daano. Xam nga noonu la demee. Boo yëpp ma la sam waay juumte rek, ñaari defe di ma am yëpp caatu Rëbës kii dama leen a dóor. Gaa yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii, lan la nan laa leen def bañ may daan.
Bou Siteu mi ndaanaan la de.
Déglu ma, dama leen a dóor dóor yi métti ñëw juum ñu daan ma. Boo yëpp a ngi nii Ah, mais buy wax loolu la dañoo dalanteegul.
matoo mbër.
Yow kuy dalanteeg ay Mbaye Diop safara, ay ngala boo yi ma lay wax, ay fils de Ngaylum. Xam nga imagine toi kuy dalanteeg ndaanaan yooyu noonu, ay Ousmane, xam nga ay Jeng Ibra ñooñu, yow kuy dalanteeg ñooñu yow di nga xalaat ay boy Rona. Yow Rona moo gën a tuuti ay bañ gàcce billaay bu ñu jàppee Rona mënuñu, Rona fii nii mënu fi daan benn booy, ma wax la ko tey.
Moom nee na ci combat bi mooy bëre, mooy fecc, mooy indi supporter, mooy indi ambiance, te bu xanaa nag doog ci bàyyi nag le 27.
Waaye booy du fecc du bëre. Rona amul tuus, amul fecc.
Amul tuus.
Rona benn fecc la am, muy fecc Siteu boobu noonu. Waaw, tey moom su ma neexoon du ma ko jël, su ma neexoon dem xooli leneen doo ko dégg, Bou Siteu ak keneen ngay dégg. Kon tey bu ma ko jëlee dafa ma war a respecté. Xam nga, mais waruma di dépassé. Waaw, di dépassé koo xam te ne tey jii ma la sama waay tey bu la tàncoon tey, ah tey leneen la ñuy wax. Maa ngi koy dégg sax mu naan tey Bou Siteu buñ daje woon ñuy xeex police lay fanaan.
Yàgg na laa tànc.
Non, mu ne buñ daje woon di xeex moom police lay fanaan.
Waaw, parce que moo la gën a ñeme xulu xotteeku.
Kon xam nga tey kooku bu waxee loolu noonu Yow da nga waroon xam ne kii day théâtre.
Ah, théâtre lu de.
Non, day théâtre.
Dëgg la de.
Billaay walaay, Laurent buñ daje woon mu gis ma day tourné daw. Te leer na ma ne yàgg nañ daje bu may gis di daw. Parce que Serigne Touba Mbacké.
Ban message nga koy wax?
Waaw, message bi ma koy wax rek di ko wax na pare na waaj. Waaw, na pare na waaj, suul say tànk booy waajal de. Waaw, da nga bàyyi yaay màgg naa yi ngay naan nag. Waaw, waajal bu baax. Waaw, da nga xam te maa loolu yaa maa ngi dégg ngay wax rek. Waaw, naan Bou Siteu nii nii ay science, mais après le 27 ngay comprendre. Dinaa la indil mafia bu am doole.
Looy wax Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye li ma koy wax rek di ko wax ni xam nga ndax lii yombul. Tey combat boo xam te ne xam nga àddunaa ko bëggoon. Waaw, ku si mel ne ay ñoom moo gét ak ñëpp bëggoon nañ sama combat. Tey kon Fallou Ndiaye bu demee ba tëgg lu mel nii, xam nga kon tey lii, waaw, moom mérito loolu quoi. Waaw, moom mérito tëgg journée bu toll nii. Waaw, di wax ni combat bi xam nga nag gaa yëpp waajal. Na gaa yëpp waajal. Na gaa yëpp waaj xam nga. La 27 mu teg ko dóor yu métti.
Yan vocal?
Boobu du ma sama morom barke Serigne Touba.
Vocal yi fi nekk.
Xam nga non.
Laurent sañu fee envoyé ay vocal.
Non, dégg lu ma la wax, amul benn problème, bul teg dara. Déggoo lu ma la wax. Am na yenn yoo xam ne sax xam nga moo Non, amul problème, garaawul.
loolu. Yaa nga audio
Moo tax su ma gisee wax ji di bëri nii sax ay ree daf may jàpp, mais man xam naa li ma xam, te li ma xam la 27 laa koy wane. Waaw, wax ji li mu wax na après nag dañ teg vaar, nañ dagg li muy wax.
Kon après le 27 daal.
Waaw, si guddi gi. Li mu doon wax yëpp nañ ko dagg dugal ko si TikTok bi, man maa ko wax. Waaw, suñ bëree ba pare ba si guddi gi. Barke Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay.
Boucher, ñu gis ni combat bi sonn na ci loolu. Drapeau am la, ban message nga koy yónnee ndax moom sa mag la, sa xarit la?
Waaw, Boucher moom mooy loolu, combat bi xam nga rek ñu ngi ko siy woo bu baax a baax a baax, ndax xam nga dib boobu ba léegi nii tamit xam nga ñu ngi koy déglu. Waaw, mais di ko wax ne instant yii nii affaire yi moo loolu. Dafa jot. Waaw, ndax instant yoruñu dërëm, barke Serigne Touba Mbacke, te boobu ba léegi ñu ngi toog, ñu ngi koy woo daal ci combat bi, di ko wax ne instant yi combat bi presque 20 jours moo des. Waaw, ñu ngi ko siy woo, di si woo tamit Pam Momo Fall, maa ngi ko siy woo bu baax a baax, di si woo autorité yi, di leen wax ne instant yii affaire yi métti na trop. Waaw, moo loolu dafa tax pël lamb dafa yow kii lamb dafa métti Farma Dia, barke Serigne Touba, lamb période bii la gën a métti. Xam nga ngay génne ay sarax te tey boo yorul xam nga mooy loolu. Si autorité rek ñoo la mën a dooleel. Kon tey combat bii nekk na combat boo xam képp ku ma si woowul rek nga am yéene pour jàppale Bou Siteu rek, waroo toog di xaar ma lay woo. Waaw, mooy loolu. Ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ, kooku moom ndeysaan xaaru sax ma koy woo, daf ma woo envoyé ma xaalis bu bëri. Waaw, Abdou Tall bu xarañ maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ngeen mun ko am ci seen affiche.com.